Leen ak jàmm seen chaîne bi di SMS 221 TV. Kii di Maimouna Bousso di ak personnalité politique bu kenn doot présenté ci réew mi di Sénégal, di ak parlementaire bu daal di nekk biir Assemblée nationale. Ginnaaw bu président Macky Sall génnee démb daal di tiiñal waa parti bi di Pastef, jiñ leen terroriste ba noppi daal di leen di tëkku ngir ñu daal di fiy jëlee loi d'amnistie bi, ngir ñu daal di xam kan mooy kan ak kan moo fi defoon lan ginnaaw ba mu nekkee woon ci bopp réew mi. Ba noppi mu daal di jeexalee message am boobee ci daal di oo Sénégalais yi ñu daal di fàtte lu daan am ci réewu Sénégal ci 2021 jàpp atum 2024, ba noppi daal di focaliser wu ci li nga xam ne moom moo na ma daal di ñëw. Kii di Maimouna Bousso daal dina ko ciy tontu ba noppi daal di koy xamal que ne kenn du daal di fàtte trouble yi daan am ci réewu Sénégal te mu tàmbale woon ci atum 2021 daal di jeexee ci atum 2024. Si li ni mel, buñ sukkandikoo ci kii di Maimouna Bousso ne moo ngi assumé bu baax a baax que ne moom opposante la woon, da doon xeex ak waa régime président Macky Sall. Waaye ndax ne est-ce que li ni mel waroon naa daal di sabab ñu daal di koy rey comme ni ñu reyee woon ay camarades de parti am ginnaaw ba mu daan jàmmarloo ak waa régime président Macky Sall? Ne kii di président Macky Sall na daal di xam que ne du ci ay discours la ñuy suulee ay jëf. Te ne tamit kenn mënta daal di taxaw ci place yu ñu daal di rey ba noppi ne da ngay daal di baale, ndax ne ñooñee nekkatuñ ci àdduna bi. Ne tamit lu leer ba am moom mooy que ne munoo daal di wax nit ñi ngir ñu daal di fàtte li fi daan am te yow nga daal di nekk principal responsable bi. Ne ñeneen ñi ñoom ñoo war a baale wala ñu daal di fàtte ginnaaw bañ àttee ba noppi, te ne amalaguñ ay enquête daal di koy jëmale ci événement yi daan am ci réewu Sénégal te mu tàmbale woon ci atum 2021 daal di jeexee ci atum 2024. Waaye tamit kii di Maimouna Bousso daal di wéyal ne jëf bu nekkuloon ak saak boo xam ne nit ki rek moom moo ko mën a daal di solal boppam, ne kon kii di président Macky Sall dina daal di jël lu mu jëf yépp daal di koy sëf sénégalais yi ne leen yéen a ko daal di jëf. Ne tamit kii di président Macky Sall lenn rek moom moo sabab mu daal di samp ndëndëm ca biir ONU ne dafay daal di nekk secrétaire général, te ne moom mooy que ne kookee tiit moom moo ko daal di jàpp. Ne moom mooy opposant bu gën a ragal ci réewu Sénégal, ndax ne ginnaaw ba ko Abdoulaye Wade buggee woon a daal di tëj ci marabu ak buxaaba yépp yu nekkoon ci réewu Sénégal, dawoon na daal di fay sukk ngir ñu daal di koy bañ a tëj ci réewu Sénégal. Ne tiit boobee tamit moom moo motivé kii di président Macky Sall ba mu dem na ma daal di jiite ONU bi nga xam ne day défendre loo xam ne suñuy gëm-gëm ak suñuy tradition àndu si benn yoon. Ne tamit kii di président Macky Sall ba muy justifié nit ñi nga xam ne moom la reyoon moom ak gouvernement am, dafa daal di wax que ne ay terroriste ñoom ñoo wàccoon ci tëli bi. Ne kookee tamit moo ngi continuer di traiter sénégalais yi de terroriste ginnaaw moom ak gouvernement bu las reyoon fi ay nit yu dul daal di jeex. Waaye tamit kii di Maimouna Bousso daal di wéyal ne kii di président Macky Sall rek moom moo xamul que ne loi d'amnistie bi concerné wul ñi nga xam ne ñoom ñoo doon boom askan wi ak ñi nga xam ne ñoom ñoo doon sàcc alalu askan wi ginnaaw moom ba mu fi nekkee woon ak régime am di daan amal lu leen neex. Donc ne kii di président Macky Sall discours la doon amal, te ne ci discours boobee dafa bëggoon a daal di suul ay jëf yu bonam yi nga xam ne moom la fi amaloon ginnaaw bañ ko tabbee woon ci bopp réew mi. Waaye ne na daal di xam que ne akub discours mënut a suul akub jëf. Kàddu yi ni mel la kii di Maimouna Bousso daal di fësal, daal di koy tontoo kii di président Macky Sall di ancien président de la République, ginnaaw ba mu yëkkatee ay kàddu daal di koy jëmale ci événement politique yi daan am ci réewu Sénégal te mu tàmbale woon ci atum 2021 daal di jeexee ci atum 2024.